ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, muy dëppook samedi 9 mai 2020, muy doon guddik fukkeel ga ak juróom benn. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca faatiha benn yoon ak iza zulzilatil ardu zilzalaha ba saar wa jeex 10 yoon. Ne loolu ku ko def, dees na ko ca bindal tuyaaba ju bari, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare, Yàlla dana wuññi njàqare la, te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, te dana dolli am koomam, te dana wàcce ci moom yërmandeem, dina wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ci ñi gën ci xeet wi lañu koy boole. Kon julli gaangoog, yàlla nañ ko suñu borom man loo te ñu def ko, te def ko nim ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàqe eggul bi barkati Cheikh al Xadim.
خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا.